Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Khadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñooy yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Khadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko ak sénégalais yi. Dëgg-dëgg Ousmane Sonko waxoon naa ko te dinaa ko xaar. Gor la, goreel na gor yi, goreel na jaam yi, goreloo na gor yi, goreloo na gor yi. Sëñ bi, buum gi ku ne woon dinañ ko dagg ak jéng yi 2012 ba léegi. Jéng yi nga xam ne Sénégal dañ leen ko jéngoon, ñu doon xaar politiciens yi, ban politicien mooy dikk dagg jéng yi. Idrissa Seck naa xat faaka xabla kabla ak yeneen yu bari yoo xamante ni sëñ bi ñuy am yaakaar ne politiciens yi mën na noo jàkkaarloo nguur gi fi nekk wala waa APR dagg lii, dakkal lii fi nekk, xaalis yi ni pasar pasare, may yi ni may ci géwël yi, nu baal ma, xaalis bi ni pasar pasare, sis bi nin ko tërale, loolu lépp sëñ bi ñu ne woon kenn mënu ko. Benn xale bu ndaw bu doon liggéey ci impôt domaine, ñu dagg soldam, raje ko, mu xëy nekk ci politique bi 94 ba 2024, mu xëy daggal nu jéng yi nii. Away sëñ bi, kii goreel na gor yi. Moo tax ma ne gor la, goreel na gor yi, goreel na jaam yi, goreloo na gor yi. Mbokk yi, lii ku ne woon mën na nekk nga ne déedéet. Xoolal li mu tijj ci kaso bi, liñ tëjoon ci diir bu ndaw, ñu tëj fi lu toll ci 1500 ak nangam yoo xam ne tëjoon nañ leen ci kaso bi. Ba léegi ñiy wax nii fi ñu toll am na ñu des ci kaso bi. Ñu ci des nañ leen génne lillaahi wa rasul. Seen heure génn jot na, buñ dépassé ti. Mbokk yi, tey ñu taxaw lii élection am, mu nekk ci kaso bi, mën a génn, mën a doon candidat, mën a nekk ci pouvoir bi, mu xëy jox ko benn nit ne ko demal nga doxal, sénégalais yi ñoo may xaar, man xaaruma sama bopp, xaaruma sama njaboot. Kan moo mas a gis Ousmane Sonko gis njabootam nekk ci wala mu jege ko wala mu yore ci protocole yi? Mësu leen cee dugal.
Tey jii bu ko neexoon mu ne day fal koo xamante ni Casamance la dëkk, fereelam la wala nangam. Mais tey gis ngeen ko, dafa dem jëli benn waay boo xam bokkunu sax ci cosaan ak dara, ci aada bokkunu ci dara, ci deret bokkunu ci dara, mu dem jëli ko ne ko procès bi gis naa ne àttan nga ko, mën nga koo doxal. Sëñ bi, jàpp naa ne lii ku ko yéene nit yow ba nekk ci ronam, say soxna war a xaar di xaar première dame, nga jël yeneen soxnay jàmbur ne leen yeneen doon première dame. Seet la ilaha illallah. Ousmane Sonko gor nga. Waaw, li des ci sa dund daal, yàlla na ko Yàlla def saa bu xëyee barkeelal la ko, wéralal la saw yaram, guddal saw fan, sàmm la, sàmmal la sa diine, sàmmal la sa ngor. Dëgg dëgg kiimaan la, kiimaan dëgg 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 da la. Li moom moo tax Macky Sall da doon dem ci Ousmane Sonko te bàyyiwul mbirum Yàlla ci mbirum Ousmane Sonko. Gis nga, xoolal Sénégal, xoolal lii rek ni mer rek sëñ bi, xoolal lii ni mer rek. Nit ku jóge kaso jaarut këram, jóge kaso dem ci peuple bi, jóge kaso jóge ci peuple bi dem fële nga xam ne moo di palais. Loolu sëñ bi ku ne woon mën naa nekk, nga ne mënul nekk. Moo tax Ousmane Sonko, yàlla na Yàlla wéral saw yaram, yàlla na Yàlla sàmm la. Da nga xam ne mbir mi kenn jiituwu la ci yow, yaa fal président. Du Sénégalais sax ñoo ko fal, waaye yaa ko fal, yaa tànn ki la neex nga ne kii la, Yàlla fekk si la ca. Kon yàlla na Yàlla naatal, Yàlla barkeel seen nguur te defal leen jàmm, may leen kaaraange, xéewal yi bàwwe ko fu nekk dikk fekk si leen. Basiiru moom aw turam moom day mbégte, aw turam day mbégte. Damay santaat nag bala maa agsi ci Basiiru Jomaay, waa Touba. Touba moom dañ leen di sant sant gu rëy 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 rëy. Wane waat nan dooley Touba, wane waat nan dooley Sëñ Touba. Ndax li tax ñu wane ko mooy réew mi bu fekkoon président bi dañ koo fal, président bu ñuy jiiñ naa ay salafiste nga ak ay nangam, ñu fal ko te waa Touba seen yoon nekkut ci fal gi, bu boobaa dina ne Touba lu ñu leen teg wala lu ñu leen def. Mais réew mi ci xam nañ ne waa Touba xam nañ ne mën na noo fal, mën na noo fal, bokk nañ ci ñiy fal, bokk nañ ci ñiy folli. Résultat yi am fii ci Touba amul fenn fenn fenn. Procès bi ni ci waa Touba taxawee amul fenn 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 ku ko taxawee. Te bu ma nee waa Touba mooy waa diaspora bi, diaspora bi kenn ëppale wu fa waa Touba. Kon gàcc ngalaama, jërëjëf. Yooyu yëpp dañ ko doon def parenthèse, mais du luñ tax a jóg. Liñ tax a jóg mooy liggéeyal réew mi ak defar réew mi. Waaw, Basiiru ma asa ma asa ah Jomaay ma asa la ilaha illallah. Xoolal kaso bi mu nekkoon, kaso bi mu nekkoon, la illa kaso boo xamante ni nee na toilette am sax moo ko ëpp. Kaso boo xam ne ñett fa nekk, fa la ñuy añee, fa la ñuy sport, fa la ñuy seetaane télé, fa la ñuy def lépp. Tey ñu ubbil la palais njënd, ngay dugg di fu nekk nga fay wër di daago. Tey kaso bu ndaw. Moo tax suñ borom li mu wax, billaahi ko gëmut loolu. Moo tax borom xam-xam yi taxaw ci ne muñ mooy genn wàll diine, muñ mooy genn wàll diine. Wolof yi sax dañ koo tëralaat ci benn côté boo xamante ni bu neex la, dañ ne muñ muñ, ku muñut doo muñ. Mais xam nga ne tey muñ te lu rëy la. Gañe goo xamante ni kenn kenn amul nattable ci gañe gi, gañe goo xam kenn amul nattable ci gañe gi. Tuubaa waxuma la dara, waaye gañe gin gañe moo tax Basiru ñi ngi lay wax, ñi ngi lay soyez anniversaire. Lu kiimaane ci am, xoolatil numéro 4 4 2004 2024 ci lañ def élection bi, ñun ñuy numéro 4. Bassirou Diomaye am 44 ans. Waa Touba victoire bi moom kenn mënu leen cee kii, kenn mënu leen ci génn, seen loxo da cee taq rip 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 rip. Lépp lu procès bi laaj jaral na leen ko. Dem nañ ci kaso, suul nañ leen ci suuf, ay nit faatu na ci, ay nit loru na ci, ay nit nekk na ci ngir procès bi taxaw. Lu ko waral mooy Pastef. Ñun danoo xam Pastef, Pastef dafa nekk ci suñ deret, Pastef dañu ko mooñaale. Moo tax Pastef bi nu xamee ne Pastef lan taxawal rek, Touba kenn jiitu leen, seen pas-pas lan boole ak seen Pastef.
Def ko ci procès bi ba mu jeex. Ah waay Bassirou, Bassirou, yal na la Yàlla taxawal, yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla taxawal, yal na la Yàlla taxawul. Yan bi diis na, waaye Yàlla mën na ko woyofal. Mag ñi dañ daan wax ne yal na la Yàlla woyofalal yan bi ndax diis na. Di sargal ñu bari, Mimi Touré kenn mënu koo bañ a tudd, kenn kenn mënu koo bañ a tudd. Yal na ko Yàlla def mag te def ko mag mu yàgg ak xale yi. Kenn mënta bañ a tudd xale yi. Maître Ngagne Demba, kenn mënulaa bañ a tudd. Xam nga lu la sa réew jaral, danga xam sa réew, xam say droit, xam sa diine. Loolu nag képp ku ko ndaw lu mel noonu ku ko am, sëñ bi lees mën a wax bariwut. Maa ngi doon xaar nag conférence de presse bi 11h. Amadou, dégg naa Mimi Touré nee na dañ koo wulli bureau parcelle, dañ koo wullee wullee wulli ba nga xam ne lu mu doon. Mor Ngom fële ndàngar ma bureau ñu wulli ko fa wulli wulli ba nga xam ne gala ba ñu wulli ko ba galgal ko. Gis nga fa yàllay fexe, fexem nit àggu fa de. Yàlla fa muy fexe, wallaay fexem nit àggu ci. Moo tax ngeen xam ne sëñ bi ab peuple, Ousmane Sonko yàgg naa ne peuple seen décision kenn attanu ko, seen décision kenn attanu ko. Man démb bi may wër di def reportage sama yaram daa daw, jigéen ñi doon dem di wote. Tase naa fa ak maire boo xam ne nee na ma 100 at am na ko mook doomam ñu ànd, mu ne day wote si. Koo wax mu ne la xale yi leen bëgg a liggéey, dund bi leen bëgg a wàññi. Suñ xale yu bare nga woon ci kaso bi, waaye Yàlla jeexal na ko, jeexal na ko. Mbokk yi, li des mooy liggéey. Jomaay, ñetti proposition rek laa am yu ma lay proposition, wala ma wax ko Ousmane Sonko. Ousmane, na dund bi wàññeeku, dund bi na wàññeeku, na faju mi wàññeeku. Ousmane, na ndaw yi ñu am liggéey. Yooyu rek, naa njàng mi baax, tàmbalee leen ci yooyu. Ñun soxlawuñu ay tëli, soxlawuñu ay teer, soxlawuñu dara. Na dund bi wàññeeku, faju mi yomb, njàng mi baax, justice bi maandu, sécurité am. Na loolu tàmbalee leen ci loolu. Loolu la leen nit ñi sas. Yal na leen ci Yàlla jàppale. Loolu rek la nit ñi xaar ci yéen. Waaw, yéen ku fi mas a jaar ci nguur, yéen a ko ëpp yaakaar ci société bi. Ni leen société bi soutenir, mësuñu ko soutenir kenn. Kon yal na leen Yàlla dëgëral, yal na leen Yàlla tàmm, yal na leen Yàlla aar, yal na leen Yàlla kiyal. Gis nga journaliste yi ak ñi doon pexe, gis nga pexe, pexe day jeex, day am fu muy yem. Démb damay seetaan ki ñuy wax Souleymane Niang nekk ci TFM, dama rus, dama rus. Bu bëggee mën a taxaw naa lii mën na am deuxième tour ak gañe bi léeragul wala dara. Dama rus, dama rus ni kii dëgg-dëgg boo koy xool da ngay rus. Ak teraanga ci Yàlla def ci moom, boo ko xoolee sopp ko, ndekete bu waxee nga jéppi ko. Sëñ bi, lii ku ko mën a toog àdduna bépp di la gis, nit ñu weex ñi ñu ñuul li nga mën a wax ne lii ay deuxième tour dina am ak gañe bi résultat bi nangam. Nga xool Aliou Ndiaye muy xapp xappal bët yi di wax nii. Man nag li ma ci metti, du ma wax ne danoo ragalut Yàlla, waaye danoo xamut Yàlla. Ndax li tax xamuñu Yàlla mooy dogalub Yàlla la nanguwut. Dogalub Yàlla nag nangu ko muy honneur bi gën a neex. Honneur, xaw ma honneur la, xaw ma lan la, mooy li gën a baax ci nit. Nit li gën ci moom mooy nangu dogalub Yàlla. Waaye bu ko nanguwut ak lu mu mën a am am ak daraja, ndax boo ko nanguwut ñoom daal jar na ndax parce que ñii ku leen topp ci ñoom ngay def promotion, ni nga defoon Ousmane Sonko promotion, ci ñoom ngay def promotion. Moo ñoom dañ leen di fàtte, fàtte fàttewul leen, jëlale leen, noppi ci seeni mbir. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.